Yëfi bopp. Mais ñun jigéen ñi, ñun ñoo saytaane. Ay kaay ma, góor kenn du ko dugal ci business am. Góor boo ko dugalee ci sa business, mu xam ne xaalis baa ngi ñëw, day yomb, doo ca am lu la neex, da koy doxaane wala mu takk ko jabar, parce que xaalis boo liggéeyul doo xam noo koy gérer. Yéen da ngeen di xam ne seen jëkkër yi dañuy yàq seen xaalis, mais da ngeen di sagal buñ leen tàllalee micro nga naan moom moo ma jàppale. Ah, buñ leen tàllalee micro fii, man gis naa fi ñoo xam ne ay gigolo la ñu takk. Lu dee seen kër ñoo ko rey, lu dee seen kër ñoo ko rey. Te buñ leen tàllalee micro bi ñu ne sama jëkkër lii moom. Góor doo ko tàmmal ay fen. Bàyyi leen di fen ci seen relation yi. Ay fen lu mu lal du dem. Góor bu la defalul, boo ko buggut a weer nga tëj sa gémmiñ, nga noppi. Mais du ngeen bàyyi yi ngeen di créer. Xëy jënd sa ooru bopp, ah, nangam sangam, tubaari kàlla, ndaw bëlëb saa aram ku ndeenam ndoq naan sama waa ji seetaanoo ma dugal estati bu ma Yàlla kiyut woon nag yow na jaaxaan di saw. Kuy jaaxaan di saw, sa bopp nga koy def. Maa dugg ci yow te Yàlla tax, xam naa ne mënoo maa yoon, mais naa muñ te Yàlla tax te ma tëj sama gémmiñ. Mais yéenay ñëw di ñu fen, yéenay ñëw di ñu wan ne seen jëkkër yi dañ leen a yore ak situation yu baax. Yéen a ñuy wan ne leen yéen da ngeen a heureuse ci seen mariage. Yéen a ñuy wan ne leen sa jëkkër lii. Kon nag est-ce que kon du ngeen nëbb seen relation yi tuuti? TikTok bi dafa ànd ak cat. Man samay wax, je ne mange pas mes mots. Sama location bi kenn fayu ko, xooluma lu neex qui que ce soit. Mais jigéenu Sénégal, ngeen gën a yokkaat seen fulla, jot na. Te ngeen bàyyi seen esprit defante bi, te ngeen bàyyi seen business yi ngeen di dugal seen jëkkër yi. Wàllu xaalis am, man duma ci am mbokk, duma ci am xarit, duma ci am. Na ku nekk wutali sa bopp. Même bu weer bi di deewee, bu ñuy def 50-50, ñu def 50. Mais man duma jël sama jëkkër naan ko am sama compte ngi nii muy déedéet. Man tubaab laa sëyaloon te taxul ma bokk ak moom dara. Carte bi ma joxoon dépense kër gi fa la doon nekk. Mais wàll ku nekk sa yëfi bopp séparé. Samay ñaar dërëm ak samay ñetti dërëm ya ma am fa ma koy rënk, loolu man mii la partagé wu ma qui que ce soit. Ba ci wàllu partage yooyu sax, mariage Europe bi da ngeen ciy def très très attention. Am na yoo xam ne boo ko signé, maari day taali. Waa ji tey bu amee ay bor, su fi nekkatul, bor yëpp yow yaa koy fay. Def leen très attention, même ba ci mariage blanc yi sax, na ku nekk yam ci sa yëfi bopp. Tey mën nga marié ak benn blanc, nga def ak moom xaw ma bien en commun la, xaw ma Yàlla def mu am ay bor yu bari, mu xëy nekkatu fi, bor yooyu yëpp, loolu lépp ci sa ndodd lay tegu. Loolu lépp ci sa ndodd lay tegu. Moo tax bëgg xaalis ak gis compte jàmbur yi di rëf-rëfi bu mu leen tax loolu da ngay muus. Ay jàmbaar ngeen, ay liggéeykat ngeen, mais xam ngeen ban problème ngeen am? Da ngeen a naïf. Vous êtes très naïf. Ci quelques filles yi ma ko bëgg a wax, àdduna du njëkkante, àdduna du concurrence. Dundal sa dund, xoolal li la arrangé nga dund ko, dee leen économiser. Mais sénégalais xale yu ci bëri dañuy vivre ndax bëtu nit ñi. Li ñuy sol sax nit ñee tax ñu koy sol. Bonheur bi ñuy chercher sax dañ koy bëgg a wan nit ñi. Nëbb leen seen relation yi. Fii ku heureuse yomb naa xam. La plupart couple TikTok yépp, ñaanuma ko Yàlla, boo waxee dañ naan da nga soxor, mais fi muy mujjee ji nañ leen dem jaan ci suuf, tànk ci pax, yàgg yàgg daje. Parce que lu dul dëgg du yàgg, lu dul dëgg du yàgg. Concurrence meilleur couple bi nekk ci TikTok bi, maa gën a neexle couple, maa gën a dàqale couple, maa gën a kii couple. Concurrence bi ma gis man ci TikTok bi, nañu dem ba ci kanam. Xale bu ci muus dëgg da ngay nëbb sa relation. Xale bu ci muus dëgg dangay am fulla, am personnalité. Fulla ak personnalité du ci ay yére. Buñ leen waxee fulla rek ngeen tayoo maquillage. Fulla ak personnalité du ci ay yére. Nit ki mën nga sol yére, takk or, te doo am fulla, doo am personnalité. Te xale yu góor bu ñu la xasee ba yëpp yëpp nañ la. Jigéen dangay am caractère, am sa fulla. Sëy ak man du tax ma doon sa nga yàpp ma ba tax loo ma bëgg a def nga def ma ko. Luy loolu ay sëy sa jëkkër to yooyu jóg na ci dëkk bi.
Nit ki lu mu la jox nga koy jox, ku la jox 50 nga jox ko 50. Bu nangoo ay 20 wam nga nangu say 20, mu dese 30 nga dese 30. Réew mi foofu la toll. Mais sëyu esclave yi ñu leen di xelal, man nee naa ki bind histoire Sénégal fenkat la. Boo waxee ñu naan kii Europe la ne dafa génn xeet, génnuma xeet de, ndax juddoo ma fi, yaroo ma fi. Sénégal googu laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màgge. Dem naa ba samay 20 et quelques teg ma doog a ñëw fii Europe. Kon li may wax maîtriser naa ko. Mais la plupart da ngeen a faux, da ngeen a naaféq. Li ngeen di dund ci biir du lool ngeen ñuy wan ci kaw. Lu neex ci xol feeñ ci kanam. Même bu ngeen di forcer, képp ku am gis-gis dëgg dëgg dëgg, waxuma nag benn kii, mais ku intelligent, boo gisee xale bu heureuse yi nga xam ne kii heureuse na. Am na ñoo xam dañuy def semblant, mais les problèmes de ça, la souffrance de ça. Am na ci jigéen ñoo xamante ne ay couple yu fii nekk ci TikTok bi, ku jigéen ki daw na ba dagg. Am na ci góor ñoo xam dañuy profité ci ñu ci maanaam xale yi jigéen ñu ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi commerce, dañuy profité ci yow, nga gis ne ñii dañuy profité di profité ci ñoom nii, yow nga gis lépp. Da ngay gis sa vidéo ñaar, mais da ngay gis sax ku jigéen ki sax mooy forcer ku góor ki sax pour mu mën a kiyaat. Pour xale bu góor bi reetaan sax, ku jigéen kee koy xaw a def nii, xaw koo ko bas wan ko ne ko vidéo baa ngi xaw a la xaw a la kii tuuti, nga gis mu xaw a sàñña de ree tuuti xaw a de. Man yi ma seetlu yépp fii man ci TikTok bi, couple Matu vie yi nii ma gis man ci man sama célibataire gi dinaa ci dee, parce que au moins je suis heureuse. Parce que bëgg a sëy ak déglu waxu nit ñi ba tax tey nga dugg ci guuta goo xam ne dem jëndi bàngalaa, loger, nourrir, gigolo ci sa biir kër, loger, nourrir, agent de poste, loolu noonu jëkkër jaru ko, saram ndayu lool, loolu sëy noonu da koo jar. Ba àddunaay baax, góor a yor jigéen, boo ko mënta yor sax nga jox ko coup de main. Bàyyi leen ci jigéen ñi ngeen di profitoo. Waxuma nag ci affaire jajaa bi parce que wóoruma, mais dama généraliser rek comme li ma daan wax ci samay waxtaan tout le temps. Dañoo nekk jamono joo xam ne booy investir, investiral ci say doom. Bokkuma kenn jënd kër, bokkuma kenn naan maa ngi defar société, bokkuma kenn nañu sëy bopp sa bopp. Demal nga wutali sa bopp, ma wutal sama bopp. Bu ma jëndee sama kër, sama tur laa ci def wala sama turu doom. Fii sëy nit sëyal na nit ba dee, nit ki jënd kër te yow kër ga amaana sax yow mi aaw bi yow doo ko jariñoo. Man gis naa ko, jëkkëram jënd kër, mu cotiser ak jëkkëram jënd kër, ñu jënd seen kër tabax ko, jëkkër ji takk ñaareel, ñaareel ba ñëw am fa juróom-ñetti doom yu góor. Moom Yàlla mayu ko góor, ay jigéen rek la am, ñaari jigéen xaw ma ñetti jigéen. Tabax kër gi bàyyi ko moom mu def ci turam. Kooku tey maara day taali bu ko Yàlla ci jëlee, yow dañ lay génne ci biti, dañ lay génne ci biti. Sooy wax nag ñu naan la nekkoo nit ku baax, joxe woo conseil yu baax, defoo lu baax. Léegi gigolo dafa bari ci réew mi. Bu ñu xëyee saabu carotte la ñuy sëlmoo, mayo Adidas la ñuy sol, def ay godaas, def ay caraxu benn baaraam, di lappe seeni lèvre, xaw a def comme genre watu Pape Abdou Cissé boobu, xaw koo dërëj noonu ci kaw, xaw koo yàllax mu jóg, def mantalato, di melastiku naan ça va bien merci. Bu ñëwee ci TikTok bi naan la vraiment tu me plais, tu es mon goût. Ku ma nee ci tu me plais ma uy, man jënduma benn bangala, mieux vaut ma fat kolosaar fii, bu samay doom tëddee ma fat sama kolosaar sang ko ba mu set, nga xam ne du la fenal, ndax ko kolosaar buy bëgg a jolleeg yow day màndi. Man mieux vaut man ma fat kolosaar sang ko 6 heures balaa samay doom a yeewu ma génne ko, parce que au moins kolosaar di la du la duulal, parce que yi muy jël la bu su yeewoo di xam moom du xam li xew démb. Te noonu lañ mënee fen, ku la ci tëddee siiwal la, koo ci xas ba ubbil ko dootoo amati valeur, perdre nga sa valeur. Surtout maa ñi nekk Sénégal, bu ñu xëyee salle bu feenee la ñuy dem salle entraînement, yëkkati ay poids, def mayo, def seen genre TikTok. Bandi baa ngi nii, lu waay waxoon na ca delluwaat, daal di melastiku dugal seeni vidéo.
Buñ la doxaanee 2 weeri njëkk yi, dañuy jékki saay naan la maillot Ronaldo laa bëggoon, Adidas. Nga liggéey ba dagg, yaa xam da ngay fomp, yaa xam da ngay bale. Boo waree dem Sénégal di jënd ay crampon, di jënd ay Adidas, di jënd ay ensemble yu seer. Loolooy golo bay baabu dunde te du jeex du xaaj. Am na faatu faatu yoo xam ne bu ñuy dem Sénégal, ay góor la ñuy duggal, jënd ay ensemble Adidas, ay dàll, ay kii, yaa ngi dégg, jënd lépp, ay parfum de classe. Nga foog ne dañuy yóbbu sëri ca njakate seen jëkkër lañ ko yóbbu wala seen far fu nekk Sénégal. Man dinaa liggéey ak Europe gi ni mu mettee, nga xam ne 4 heures nga yeewu, doo nelaw, doo am sax temps toog ak say doom. Nga liggéey sa xaalis, amoo foo koy def, di ko jox benn gigolo bu toog Sénégal boo xam ne puusul paasul, xëyut gontut gorut yettut. Te noonu nag lañ nekkee ay garçon princesse. Dañuy jékki saay sax di la mere, da nga leen di woo, xoolal, bu ñu banqué bëgg ci yow xaalis, dañ lay woo naan, du ñu wax allo, dañ naan yàlli, nga naan ko ça va nii rek, ça ne va pas. Bu ñu banqué noonu lañ lay def, dañ lay mere. Bu ñu banqué noonu bëgg nga yónnee leen dara, lan la tey nekkoo, ah de non non non, ça va, ça va bien, ça va. Noonu lañ lay def, dañ lay dikkale bu ñu banqué. Waa jékki saay ne la non, dafa am loo xam dama ko gisoon fii, bëgg koo jënd et tout. Waa dafa amoon lu ma bëggoon a jënd fii. Duñ la ñaan direct, dañ naan dafa am lu ma bëggoon a jënd, genre truc yooyu. Waa léegi yow nag boo wayadee, yow yaay xam liggéey sa xaalis di ko yónnee góor pour lan? Du ngeen am seen fulla, am seen fayda. Boo liggéeyee sa xaalis, ubbi sa compte, même yow boo ci amul soxla, nga dencal ko say doom. Góoru Sénégal du mbokk. Barki Seydina Muhammad, kuñ ne góor baax na sa baay a tax. Xanaa chance, généralisé wu ma de. Des fois nag nga am chance dal ci ku baax, ku am sa yërmande, ku la yiir, ku la boot ba nga ne noggu te sa dara du lang. Généralisé wu ma parce que foo dem am na ku baax, am na ku bon. Mais nit uude nu mu la gisee rek noonu la lay ëwale. Boo manqué nekk benn xel te gis nga jigéen dangaa war a limiter say reetaan. Man bugguma jigéen juy kex-kexi, ñàkk fayda, di kex-kexi fu ñu la fekk ngay sàññaaral mel ni kuy naan xeme. Gis nga jigéen dangay am caractère. Xale yu góor yi dofuñu de, dafa am ñu njab, am ñu njabut. Boo amee sa fulla, am foo yem ak ñoom, teg say règle, barki Sëriñ Saali, buñ la bëggee dañ la koy nangul. Boo ñàkkee fayda nag, nekk nooy neex, wan ne ko yow danga maa jomb, duñ la teg fenn. Am na xale yu góor yoo xam seen doxaan nëbbuñu ko seen jabar. Et am na xale yu góor yoo xam ne li ñuy def nëbbuñu ko qui que ce soit. Dañ lay won ne la carrément damay doxaan kii. Level boobu nag boo demee moom ba tollu fa, bu yeboo rek yaa xam nag, bu fekkee da ngay toog te njaboot gi nga toog te Yàlla tax, bu dee da ngay génn nga génn, parce que respect fu mu amatul foofu, tubaarikàlla, c'est de mal. Respect moom mooy lépp. Man des fois dañ naan man jikkoy góor laa yor, yoruma jikkoy góor. Mënal sa bopp dafa neex. Dem leen ngeen liggéey, ngeen mënal seen bopp. Ku la yor nga yor sa bopp, ku la yorul nga yor sa bopp. Jamono jooju lañu toll, kenn toogatul di dépendre ci qui que ce soit. Fii ku la abal ay bëtam, fu ko neex ngay xoole. Dugaluma góor ci sama projet, bokkuma ak business benn góor. Et doonal sama jëkkër, nañ am 100 doom, bokkuma ak kenn projet. Na ku nekk gérer sa yëfi bopp. Bokkaloo ma ay terrain, bokkandoo ma ay kër. Ba àddunaay baax, góor ay jënd kër, tabax ko, dugal ci jigéen. Partagé wu ma kenn tabax. Bu may tabaxal sama bopp laay tabaxal, def ci sama tur wala ma def ci samay turu doom. Mais sénégalais yi, ñun ci boppam, ñun jigéen ñi, ñun ñoo saytaane. Yenn yi nekkul mën a sëy de, yenn yi saytaane la, yenn yi saytaane la. Te yéen ñi nekk Sénégal noonu, moodu moodu yi ñëw di leen takk, ngeen gis seen jabar yi fii di leen ñee ba tax ngeen dugg ci ñoom. Katt ngeen dàngeen gu mag fii faatu faati feneen, lu ñu am ñoom ñoo ko amal seen bopp. Ñooy bokk seen natt di teggi di jënd seeni or, defal lu ñu leen dara. Loolu moom man mii man maa leen ko wax. Ku ci seen kenn jabaram mu jekk takk or ba tax nga dugg ci moom, barki Serigne Saliou, dootoo ko defati. Fii faatu faati fi nekk ñoom ñoo yor seen bopp. Ñi nekk Italie été bi dañuy dem géej, ña nekk Espagne dañuy dem géej, ñi ne fii dañuy liggéey, bu ñu amee sàcc seen bopp jënd seen or. Yow mi nekk Sénégal nag, puusoo paasoo nga dégg jëkkër ju nekk Italie wala jëkkër ju nekk fee ba tax nga dugg ci moom, taxul nga mel ni aawo bi am, parce que nit du nekk ci avion di wax ak sareetu mbaam.
Lii waye di ci yow lay jóge, parce que fii am na ci ñoo xam ne seen dépense sax, barki Sëriñ Saar yi, seen aawoo koy dugal. Man gis naa ko xam ne moom mooy dugalal ñaareel bi dépense ay 100 000. Des fois jëkkër ji ne ko aw ma temps, dama nga dugalal ma ko foofu 100 000, ñu dugalal la 100 000. Waaw, mu ngi noonu, parce que dañ lay teg bët, dañ lay gis ngay takk or, ñu ne jeexaloo dara. Man li ma gis ci réew mi léegi, sëyatuñ te Yàlla tax. Yow la ñuy ñee, yow aawo bi nangu sa jëkkër. Ñoom na bu ñu sa jëkkër de, mais yow aaw bi, yow la ñuy gis nga jekk takk say or, ñu foog ne li nga yor lépp sa jëkkër la ko jox. Léegi nag buñ ci duggee ci la ñuy xam vraie réalité bi. Yooyooy waral après sëy yi du yàgg. Chercher leen seen bopp, bàyyi leen ko defar fondement ba pare ngeen bëgg a ñëw daaneel ko. Chercher leen, wut leen seeni far, mais yéen galère leen, wut leen ko amul dara ngeen galérandoo ak moom. Lan moo tax ñemewoo leen du metti? Du ngeen wutal seen bopp. Fii da nga fi gis koo xam ne day am kenn galérandoo ak moom, bu neexee muy toog di lekk, mais da ngay gis ku jóge fee ci àll bi rek ñëw rek daaba daaba, damaa bëgg jëkkër ju am xaalis. Sénégal yéen a war a bàyyi esprit concurrence ak wujje. Wujje sax ci ñaari wujj lañ ko xamoon, mais léegi jaaykatu kii yi nii, comme ñiy jaay xale yu ndaw yi di jaay léegi, concurrence bi mel ni tulleeg marle, surtout ma xale yi 20 ans yi, seen concurrence bi mel ni tulleeg marle ci digg réew mi. Couple concurrence yi ci TikTok bi, concurrence bu dul jeex. Vidéo yi mel ni tulleeg màlle, ku nekk di dugal, ku ne di wan ne maa gën a am belle vie, ku ne. Mais jot la, nëbbatu leen tuuti te ngeen gérer seen couple. Ah, damaa wax dëgg de, man damay jékki saay, man pourtant ñàkkuma ku ma takk de, mais man maamul jotu sëy, dama yor ay doom, aw ma jot. Waaw, parce que am naa ñaari doom, tey koo fi indiwaatit dangay amaat beneen troisième enfant. Boo sëyee nii ba tas, yor sa liggéey, pour nga gis ku la bëgg nii de, dama bëgg a concentré wu ci sama yaru doom yii. Góortuwuma, sëyuma, baaraluma, su fi yemoon sax mu neex. Sama temps bi ma am samay doom laa koy jox, joxuma kenn temps. Jëkkër a gën a yomb le bangala est versé. Waa fii Europe fii, xawma lan moo fi jafe, waaye du jëkkër. Moo tax bu may dégg ñu naan ay problème mu jëkkër, Sénégal moo am problème mu jëkkër. Sa jëkkër ju bon gi moo gën sa far wu baax wi. Waa sëy dafay kii, dafay defar der. Fii nga sëy sax taxul nga mucc. Waa damay sëy pour sàmm sama der, damay bañ ñu ne man damaa dund ndeyu loolu, man dama vivre man ndax nit ñi. Et li may def suñu borom laa koy seereel, seereelu ma benn doomu aadama. Xam nga lan moo leen sonal? Di seereel nit ñi ak nit ñi di leen def loo xamante ne kii kat wax na ma lii lii ak fii ku nekk yaay xool li la arrangé nga dund ko. Man yooyu bàyyi naa ko Sénégal. Waa kii kat xam nga lii wax nañ ma, sama yoon nekku ci, je m'en fous, je m'en fous. Non, non. Waa léegi yow tey ji man dama lay expliquer. Man 2000 euros man jagaluma chaque fin du mois, maanaam location, cantine xale ak yeneen ak yeneen yi. 2000 euros man mënta gérer man sama kër, barki salaatul fatiha. Li may frais romb na 2000 euros chaque fin du mois di dem. Dama leen di jox rek benn exemple. Man 2000 euros munuma yóbbu man ba su ma yoroon 2000 euros nii, munuma fayal location, munuma fayal cantine xale, munuma yóbbu ba weer bi dee. Sama budget romb na loolu di dem. Exemple rek. Waa léegi tey man charge bi nga xamante ne man moom laa yenu, fay location, fay cantine xale, fay cours du soir, fay courant, fay mbalit, fay yeneen ak yeneen, fay sa yeneen ak yeneen yi nga am, fay sa assurance, fay yeneen ak yeneen, ñu dagg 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 dagg, nga toog nga xool. Xaw ma 2000 euros moom mooy ñaata ci CFA. Léegi yow da ngay toog Ku yanu charge boobu ngay génne plus de presque 2000 euros chaque fin de mois pour say frais kër ak comme genre truc yooyu noonu, te dara xewul. Waa léegi ku nekk Sénégal di la xas naan la wutil jëkkër te yorul benn charge, kooku jëkkëram Europe la ne, chaque fin de mois ñu yónnee ko 100 000 francs wala benn 200 000, mu jënd ci benn tamaate potu jeeg bu jar, jënd ci ay yëfam, jënd ci ay kii. Xam nga Europe dafa doon système boo xam ne ki fi nekk kooku nga mën a waxtaanal mu dégg la. Déggoo ma de, il faut nga ñëw pour xam, boo ñëwul doo comprendre. Tey da ngay gis jeeg bu nekk Sénégal toog, chaque fin de mois jëkkëram yónnee ko dépense 200 000 wala 150 000, pour moom loolu suffit na ko. Événement jot, ñu yónnee la benn 200 000, xottilal xale yi, nga xottil affaire yooyu pour moom. Waa léegi yow xoolal ku jigéen ku mel ni yow yor charge boo xam ne plus de presque chaque fin du mois dina dépasser plus de 2 millions wala 2 millions 500 ci ay frais mag yooyu noonu. Est-ce que catégorie bi benn la? Est-ce que kooku xam na lan mooy assurance de santé, xam na lan mooy retraite, xam na lan mooy courant, xam na luy ndox, xam na luy kii, xam na? Dama leen di jox rek benn exemple ngeen xool. Te charge yooyu ñu ko yenu fii Europe bari naa, du man kese de. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy dépasser plus de 3000 euros chaque fin du mois, dañuy fayal seen bopp location, di fayal seen bopp cantine doom, di fay, di fay, di offrir vacances seeni doom, di def, di fay facture, di boole ci tam di dimbaliwaale waa Sénégal plus. Am na. Waa léegi yow charge boobu yépp tey nga yanu ko, yow tey ñaanoo Yàlla am koo xam ne même bu la mënee wàcceel moitié bi, mu wàcceel la sax benn moitié bi. Kenn newul ne da ngay dugg ci nit pour lépp, mais au moins tamit képp ku am jëkkër wala ku am koo nekkal, au moins et ñaan nga Yàlla mu teggi la benn charge bi, même bu ngeen di partager sax, ngeen di def 1000 1000 wala 500 500. Mais tey kan moo mën a supporter jël góor goo xam ne apporter lu la dara, nga jël sa kër teg ko? Même bu fekkee yow fayoo kër gi sax, am na ci nag suñu moroomu jigéen yoo xam ne dañ naan comme fayuma kër gi social, même social buy fay sa kër, waroo jël góor di ko dugal ci sa biir kër goo xamante ne yow dañ lay dimbali. Yow tey RSA mën na la jox kër, déjà ñu ngi lay dimbali. Nit bu ñu lay dimbali da ngay xam sa bopp, mais waroo jël risque, waroo jël engagement boo xamante ne tey da ngay jël góor gu ne léng koo xam ne moom moo war a dem uti yow jox la, nga jël naan yow da nga koy jéem a gérer. Loolu bëgg a jëkkër jaru ko. Loolu li bu la nit ñi xasee tamit jaru ko. Kenn du yor charge ponkal. Dafa am jigéen ñoo xam ne yërëmuñu seen bopp parce que poussé nañ leen au bout, bëgg nañoo sëy, bëgg nañ jëkkër. Sëy kenn du ko forcer, jëkkër kenn du ko forcer. Am na relation yoo xam ne barke Serigne Saliou dee ci célibataire sax da koy gën. Yow dalay leer na yow lii nga àngu mënoo ko. Tey social jox la kër, nga jël ponkalu góor nga fat. Mbaa xam nga ne buñ la fa fekkee da ngay am problème? Mbaa xam nga amoo droit fat fa kenn? Ñu bëri ci nekk ci Europe bi naan dama am jëkkër, dama am jëkkër, mais ci ay kayitu tubaab amuñu jëkkër, nekkaale lañ am. Peut-être ñun ci suñu diine muslim, ñoom am nañ jëkkër ci muslim, mais boo demee ci bureau tubaab bi, mère célibataire lañ leen defal, parce que tubaab bi dañ leen a jàppe femme célibataire, parce que ñun ay musulman lañ, sëyu musulman jàkka ñun ñoo ko accepté, ñun ñoo ko xam. Mais tey boo demee tey ci tubaab yi, dañ naan la mariage yu mairie la ñu xam. Loolu la ñuy jàppe kat ci lañ lay wax naan la Frau Njaay wala Frau Jóob wala Frau Faal, madame nangam, di la dàqantalee sa santu jëkkër. Léegi tey da nga ciy gis suñu benn moroomu jigéen boo xam ne chaque un an, 2 ans mu am doom, chaque un an mu am doom, di profité ci système bi. Te yow ki ngay amal doom yorul njabootam, ki ngay amal doom fayul ay doomam, ki ngay amal doom mu ngi dëkk ci sa biir kër, ki ngay amal doom defalu la dara lu dul guddi rek mu soq la.
Ki ngay amal doom jëndul sax benn pot de fleur sax may la ko, te ki ngay amal doom chaque jour mu xuloog yow ci xaalis yi nga xamante ne ci lañ war a fay doomam. Yow ki ngay ëmbal doom, loolu déggoo li ma la wax. Dafa am ñu ko mën a nangu, am ñu ko mënta nangu. Man Fall, man bokkuma man ci système boobu. Bu dee loolooy tax kon naa dee ci célibataire ñu suul ma. Parce que fii ku nekk man charge bi ma yanu, ñaan naa Yàlla ku ma am, même boo ma mënta wàcce lépp sax, nga wàccel ma moitié bi au moins. Nit booy dugg da ngay dugg ci góor gu am jom. Nit booy dugg da ngay dugg ci góor gu xam coono. Booy dugg da ngay dugg ci góor gu xam ni ñuy amee xaalis. Booy dugg da ngay dugg ci góor gu ñeme lu metti, ñeme liggéey. Mais du ngeen xool loolu, coofewaay bi ngeen di xool, taar bi ngeen di xool. Man gis naa am na góor yu nekk fii de yoo xamante ne ñu ngi ci TikTok bi fii di melastiku, di sol ay yére, di wëccax ay loxo, ñu ngi lekk ay gel yu nekk Sénégal di liggéey, di jaay seeni yëf. Am na ci koo xam ne mu ngi bëgg a rey gel bi. Gel bee ngi Sénégal di jaay ay yëfam, nekk ci boppam, mu ngi ci TikTok bi. Xale bu góor baa ngi ci TikTok bi. Lan la fi nekkee? Sañse, dugal son melastiku. Xale bu jigéen bi lu mu liggéey xale bu góor bi lekk ko, te xale bu góor baa ngi Europe fii. Ba ci ñi nekk Europe ñii sax fi mu tollu gigolo yi fii la ëppe. Mbaraj mbaj gu sew gi nga xamante ne tubaarikàlla xaw nañoo def ay béy bi el tuuti. Ñenn ñee ngi voyage siin yor as seen puqus nii commencé jóg ka daanu. Et bénéfice bi xale yu góor yaa ngi koy lekk nii normal. Bénéfice xale, xoolal xale yu góor yaa ngi koy lekk nii normal. Ndax lan? Xale bu góor bi dugal na vidéo ci TikTok bi rek. Eh chérie, xaw ma la nag la nag la woy Waly Seck daa def tubéy, def kii sàññaaral, xaw a wengal mbaxa nag, mu ngi noonu. Ci yooyu noonu rek sa bénéfice dem, ñu lekk sa xaalis noonu. Ñu lekk sa xaalis noonu, naïf. Ubbi leen seen bopp yi. L'intelligence du jàng. Jigéen du jox góor, jigéen du jënd bàngalaa, jigéen du jël gigolo di ko dugal ci boppam. Gigolo danga koy dàq comme xaj. Ah bu tamit damaa wax dëgg. Ah yaa damaa wax dëgg. TikTok baa ngi daanu de. Xale yu góor yi fi nekk nii di TikTok nii, de jël seen lèvres yi daal di koy defar ba mu rose. Ñenn ñi chic dentaire jaar fa, ñu defaraat seen bëñ yi noonu, defaraat mu xaw a kii noonu ak filtre bi nii. Te instant bi Zara mu ngi wanteer ak ci yooyu noonu, ci yére Zara yi noonu ci la ñuy jënd noonu. Des fois ñu def costume benn bouton, des fois ñu xaw a wiccax ay rasta. 90% yëpp ay gigolo lañ. Ñu ngi ubbi posetu xale yi di coppati normal, di jël xaalis bi nii di coppati, dañuy ubbi posetu xale yi nii. Am na ci ñoo xam amuñu këyit, am na ci ñoo xam ne amuñu sax néeg bu ñu tëdd. Barki Sëriñ Saliou, am na ci ñoo xam ne amuñu appartement, du jeex du xaaj. Li ma leen di wax di rox na ma jamais si je m'en tape ma main. Am na ci ñoo xam ne amuñu sax néeg buñ tëdd, dañ leen a héberger. Déggoo ma de. Am na ci ñoo xam ay asylant lañ, tubaab bi waxagu leen wax. Am na ci ñoo xam ay asilu góor jigéen lañ dugal, yoruñu dara. Bu weer bi dee, bu ñu leen fayee seen benn 300 euros, 400 euros, Zara la ñuy dem jënd fa seen ñaari ensemble. Est-ce que du ngeen jéem a focus ci seen bopp te ngeen liggéey seen liggéey, ubbi seeni compte épargne, denc? Góor du projet de. Waxuma nag kaawu Jaja bi parce que kaa bi wóoruma, bëgguma cee développé. Suba nga am fii gàcce, ñu naan la dañ doon prank. En tout cas bu dee du dëgg, maa ngi koy souhaité parce que mook jëkkëram vraiment couple bu nice la, dañoo am joie de vivre et tout. Xaw ma nag ndax dëgg la, xaw ma ndax du dëgg. Taxul nag may wax de, waxuma ci kaa bi de, parce que gàcce laay bañ. Damaa bëgg rek pour mu leer ci seeni nopp. Xaw ma ndax dëgg la, xaw ma ndax du dëgg, mais ma chérie, lii bu dee prank la, bu la dara jaral lii. Fii couple yi fi prank yépp, après prank bi dafa mujjee doon dëgg. Gis nga couple waykat bi ak opérateur économique bi wër ci kii di maye. Couple waykat bi ak opérateur économique bi maye. Yaa gis seen couple fu mujjee, fan la njëkkee ci prank. Looy bañ mu dal la, bu ko gaat nga.
Nit da ngay ñaan lu baax, di xalaat xalaat bu rafet. Même bu dee lii buzz la, lii nekkul buzz bu baax, parce que le karma is a bad. Nit ki li nga ñaanal sa bopp rek, suñu borom loolu la lay jox. Dee leen éviter di def ay prank ndax bëgg buzz wala bëgg a jaay. Am na yoo xam ne kenn du ci prank. Non, xaw ma ndax dëgg la wala di déet, xaw ma, parce que mën nañoo xëy fii juboo ne prank la,